Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
La mal communication de Cheikh Thioro Mbacké. Auditeurs yi Mouhalim Info, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Tey la gaawu 28 ci weeru décembre. Joxewu may xabaar, sama xalaat laay wax. Démb ci DPC bi Ousmane Sonko doon def, Yàlla dafa dogaloon amuñu woon jot ngir mën ko téye chiffre bu baax a baax. Waaye am na mbokk moo xam ne day naka te am na dëgg ci man. Mbokk ma def ni ma woon suñu Cheikh Thioro ni mu waxee, xanaa diglu woo ko, commencé caa xultu. Maa ñu bare fañ taxaw, ma ne ko lu xew, lu xew, lu xew? Mu wax ma ko, ma ne ko ah, bu dee nii nga waxee de loolu la waxee, lii gisuma ci lu aay. Loolu laa ko wax, wallahi dañu may dégg. Dama ne ko bu dee lii nga waxee de noonu la waxee, gisuma ci lu aay. Waaw, waaye nag man ci ma jëm bopp nag, bi ma amaatee jot diglu wax ji, laa wax ne ah, mbokk mi nekk wax na dëgg. Cheikh Thioro li mu wax erreur dëgg la. La mal communication de Cheikh Thioro, communication bu bon a bon la def. Man ni ma déggee waxam, ñeneen ñi nag mën nañ ko déggee neneen, waaye man ni ma déggee waxam mooy kon day jéem a remettre en cause sëriñ bi li mu fi teg, mooy Baye Fall yi fi nekk. Man noonu laa ko déggee de, man noonu laa déggee waxam, man noonu laa déggee waxam. Ndax daf ni li am Touba kenn mënu koo nangu, insécurité moo fa am, civil mënta yor moromu civilam. Ku moom wax jooju gars yi, kan moo ko moom? Ku may Baye Fall yi képp. Man noonu laa ko jàpp man. Léegi Sëriñ Cheikh Thioro moom mooy kan? Moom mooy kan bay remettre en cause sëriñ bi Baye Fall yi fi teg ngir ñu koy liggéeyal? Moom mooy kan? Cheikh Thioro moom mooy kan? Moom mooy kan? Ab taalibe la ci dëkk bi comme ñun, ñu ànd ak moom ci dëkk bi comme moom. Ab taalibe la ci dëkk bi comme ñun rek. Suñ borom yëkkati ko jox ko daraja, ñu nangul ko ko lool, yéene ko ko. Mais nag bu bëggee jàdd yoon, ñun taalibe yi dañuy taxaw, ah man ñun dañuy taxaw ne ko fii du yoon wax. Sëriñ Cheikh Thioro man la ma jàppoon ne moom la waroon a peere ci kanamu sëriñ, kanamu député yi, mooy kanamu Ousmane Sonko. Mooy Ousmane Sonko, ginnaaw Yàlla, comme Touba dañ laa dimbali ba nga falo, Touba dañ laa dimbali ba nga agsi fii, ndax Touba nag bu kenn sukk sàkk na procès bi dañ cee sonn. La nga leen mën a fayee mooy nga fexe ba la seen sëriñ bëgg nga defal leen ko. Mooy lan? Na fexe Touba am statut spécial. Su ko defee ba statut spécial amee, li sëriñ Cheikh Thioro di wax mën a am. Te ma xaaral ma rappelé, parce que bu fekkee parfois nit ñi dañuy jéem a manipuler, rappelé daf ciy baax. Sëriñ Mountakha jékki-jékkiwul dénk dëkk bi civil yi ko yor. Waaye ay bun ay civil lañu, waaye ay civil yu bari njariñ nga ko. Civil yi sëñ bi yor dëkk bi ak ñoo bari njariñ. Daa fekk ne kay fësal ak yàq daa gën a yomb rek fësal ak defar, waaye ak ñoo bari njariñ ñoom civil yi. Sëriñ Mountakha mi leen dénk dëkk bi day natt leen, xam leen tax mu dénk leen ko. Baye Fall yi njëkk njëkk ñu yor dëkk bi de, Safinatu Amaan moo ko yoroon. Coow li bari, ñin ñi di wax, ñu dem di leen diaboliser. Te booba nag man lii may wax képp laa ci doon waxe, musuma xalaat. Ndax naka jekk dama wax ne ñiy wax Safinatu Amaan lu nekk, ñoom bëgg dëkk bi yàqu képp tax, waaye ñoru leen. Yàlla dogal nit ñi di nekk di diaboliser, di diaboliser, di diaboliser ba nga xëy nangu liggéey beeke ñoom. Sëriñ Muntaxa ba mu ko nangoo, ndeysaan, ca baax ga, moom day moo xalaat xool gendarmerie ak police, woo leen, ñëpp a ngi koy fàttaliku. Booba sax tudd na général Moussa Fall, ne ko dama laa bëggoon woo leen, dénk leen dëkk bi. Booba am na certaines personnes yoo xam ne, certains talibés yoo xam ne ñoom amoon nañ ci leen ci gis, amoon nañ ci ay gis-gis ba sax doon ko wax ak yi ci aju. Waaye man alhamdulilah ba xam ne suñu borom muccaloon na ma ca loola. Waaw, man damaa jàpp ne xalifa Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa, taalibe yee ko war a sagal. Fu mu jëm rek ñu ànd ak moom, nga xam ne lu baax képp la ñu bëggal. Ci Yàlla dogal ba mu jëlee dëkk bi jox ko police gendarmerie, ñëpp a ngi koy seede. Au début de police gendarmerie doon nañ jéem, waaye la tax ñu naan Touba war ma ji fi borom di bëgg di ko sàkk, dem ba naan wal tuthbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa hakim, ak la muy wax ne wajaalhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi, ak li muy wax ne wajaal xarimana xariman amina wa kum bi hifdihi kafiran damina wajbu laha al xayra min al jihad assit wak fiha an il afati xutni an cheytaani yaa jaylu wa maskani wa kullama aulu. Sëriñ Tuubaa li muy wax ci Matlabul Fawzayni, képp ku koy jàng di ko sant, xam ne dëkkam bii wallahi ñor na ko. Loolu lan moo war kon ndono yi fi nekk mooy sàmm ko. Sëriñ Muntaxa ca loolu rek la dox, dénk ko police gendarmerie. Waaye ñoom daa mel ne taalibe yi ni ñu jàngee Matlabul Fawzayni ba dégg ko, ñoom mën leen a tënk, ñu xam ne sëñ bi li fi bëgg, ñoom ay loi da leen a tënk. Loi yooyee nag dafa am loo xam ne xaraamalu ko, Tuubaa da ko xaraamal, Dëkk bi mujj na ñëpp mën nañ maa seere. Lu bari tàmbali fee am. Bëccëgu ndara kamb, xale yi jigéen ñi di sol tubéy na mu leen neexe. Poy tëgg ak fecc mi am ci dëkk bi maar day taali. Football fi am fi ñëpp di ko seetlu. Mooy bi ñu ko dénkee police gendarmerie, kenn mënu leen cee balaame, du loolu de. Mais da ngay xam ne police gendarmerie ñoom ay homme de loi lañu, loi moo leen tënk. Am na loo xam ne ñoom mënuñu ko. Ñoom li ñu mën a sàmm mooy li nga xam ne loi moo ko définir na lii dañ ko fi aaye. Kuñ ki jàpp suñ ne laa teg ci yoon. Mais police bu jàppee nit, gendarme bu jàppee nit fii muy naan sàngara wala muy tux, police mënul ci yow lu may garde à vue la képp. Waaye bu la yóbboo ci procureur, procureur du la tëj. Parce que loi, procureur buy tëj nit dégg na mandat de dépôt day sukkandiku ci article. Ban article moo wax ne dañoo xaraamal fii ci réew mi naan sàngara? Ban article moo wax ne dañoo xaraamal ci réew mi tux cigarette? Ban article moo wax ci réew mi ne dañoo xaraamal fecc wala football? Léegi nag lay tax nag procureur bu ñu jàppee ko football jox ko mu tëj ci Touba, lay tax bu ñu jàppee ko ku naan sàngara jox ko mu tëj ci Touba, lay tax mooy Touba am statut spécial. Cheikh Thioro, foofa baaxoon, foofa nga waroon a laal. Nañ fexe Touba am statut spécial ngir ma dimbali sëñ bi ci dëkk bi, ndax Touba ka borom da ko sañ ci léegi fa bëgg. Mais yow nga bokk fa dem naan ay dëkk ba insécurité dafa am ak la fa am kenn xamu ko. Yow yaa xamul li fi xam, li fi xew, yaa ñun ñi fi nekk, li fi xew xam nañ ko. Yow kay yaa naan yaa xamul la fa am wala li fa am kenn mënu ko nangu. Yow yaa ko dul nangu, waaye ñun nangu nañ ko. Yow yaa nanguwul li fi am yow bu la neexee, waaye ñun ñii taalibe yi nangu nañ ko, nangu nañ lam ci dëkk bi, nangu nañ ko. Li borom bëgg ci dëkk bi moo fi am. La nga woon wax mooy ñi ngi lay ñaan bu ko defee ñun ñu mën a am statut spécial, su ko defee nag ñu mën a defar dëkk bi, dëkk bi tegu ci yoon. Mais lan moo tax nga bàyyi ko fi dem naan ay Sëñ Muntaxa ne woon na xoolal xeetu amalgame googu. Sëñ Muntaxa mi waxoon ne civil mënta yor boroomu civil am, bu dee moo ko waxoon, moom moo dem nag ba xëy gis ne ay la yéwén civil yi mënuñu fay ñàkk, moo andi leen dénk ko ñu ko mat nag. Diabolisation bari na lool, waaye di ngeen ci am ndam de. Ak ñu fee bari njariñ. Bu dee bu njëkkoon kenn daaw leen dénk ci lii, lii leen booleeg moom rek mooy ndigal li. Bu doon ndigal li kenn du leen ci dégg. Togg ñam joxe, joxe addiya, liggéey sëriñ bi képp lañ mas di nekk. Sëriñ bi nag xam gi mu xam seen pësteef, nattu leen bu rek biti, xam ne li mu bëgg ñi la ko mën a jox tuñ dengi dengi, ndax la ñuy wax taalibe bi muy jox ndigal tu dengi dengi mooy Abba Fall. Mu woo leen ba ñëw, moo leen dëkk bi laay bëgg ngeen sàmmal ma ko, lu mu ci laaj nag def leen ko. Ñu nekk ci rek def li leen war, am ñu jóg bëgg leen a diaboliser képp. Diabolisation bi nag du jàll. Lu ngeen xëy yàq ñun dañu xëy defar ko. Daqoo leen ñoo wax, ëppoo leen ñu ay réseau, ëppoo leen ñu ay pexe. Te Yàlla képp nag lañ yaakaar, Yàlla rek lañ ragal. Yoonu Serigne Touba wii ku ci sa bu fekkente ne taxaw ngir défendre Touba ci sa bakkan di des, bisimilah. Ñëppay dee, ñun ñëppay dee. Demal demal, maa ngi ñëw rek fi nekk. Booy dee na nga dee ci dëgg rek, mu jeex tàkk. Ma ni Sëñ Cheikh Thioro, da ngaa passé à côté dëgg. Li nga wax kanam Ousmane Sonko du sa cër, li nga wax ci kanamu député du sa cër. Sa cër moo noonu nga ni nañu fexe Touba am statut spécial, bu ko defee ñu mën a sàmm dëkk bi. Mais dem ci kanamu ñee naan dëkk bi non non non, suñ bi yow tamit nag, ah man de awma benn problème ak yow, lu baax képp laa la yéene, awma lenn lu ñaaw lu may xalaat ci yow. Mais nag wax dëgg Yàlla, lii nga wax tey jii moom, ab taalibe laa dëkk ci dëkk bi, bu ma naqee damay génn wax ko. Du ma la offensé nag, du ma la ko jéem, waaye nag bu neexee Yàlla moom boo waxee lu ñu neexul dañuy génn wax suñu xalaat. Da ngaa taxaw ca kanam assemblée wax ñëpp di la dégg, ñu taxaw yor suñu WhatsApp ñu tey wax ñëpp di dégg. Li nga wax ci kanamu Sëñ Muntaxa, li nga wax ci kanamu Ousmane Sonko, dimbali woo Sëñ Muntaxa, da nga koy yàqal. Man li ma jàpp mooy da nga kaa war wax ne ko nañ fexe dëkk bi am statut spécial, ndax police gendarmerie bi ngay wax bu ñu yoree dëkk bi, dëkk bi li Sëñ bëgg du am, ndax joxoon na leen ko te amuk. Kon nag xoolaatal sa communication, xoolaat na ngay doxalewaat. Maa ngi jégalu, jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.